Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wa zidna cilman ya arxama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmucata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñëwaat nañu ci suñu jotaayu tafsir alquraan alkarim. Waa tey ji ñaareelu jotaay ci tafsiri suurati Maryam. Jotaay bee jàll waxoon nañ lenn ci saar wi ak munaasaba bi nga xam ni am na ko. Ñu wax ci qissat Jaafar ak Najashi ba mu ko jàngal suuratu Maryam. Ñëwoon nañ sax ba ci kaaf haa yaa ayn saad, ñu wax ni allahu a'lamu bi muraadihi. Waaye am nañu ni saar bi daal ay xuruuf la, maanaam kaaf haa yaa ayn saad ay xuruuf la yoo xam ni Yàlla da koo indi ñaarem, lu ci mel ne kaaf haa yaa ayn saad, lu ci mel ne xaamim, lu ci mel ne taasin, taasin miim, alif laam miim, alif laam ra. Léegi wuute nañ nag, wuute nañ ci Taaha ak Yaasin, ñaari wuute am na ci. Démb xëy na dañ ko fàtte woon a wax, suñ xel génn na ci Taaha ak Yaasin, ñaari saar yooyu, ñaari baat yooyu pirimi. Léegi am na ñoo xam ne nañ Taaha ak Yaasin turu yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, Taaha ak Yaasin. Ndaxte boo seetloo benn bu ci nekk rek da ngay gis ni turu yonent bi sallallahu alayhi wa, maanaam damir bu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci nekk. Maanaam Yàlla fi mu waxee Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Xam nga alayka mu mel ne Yàlla def na yonent bi yow Taaha, yow Muhammad, wàcceewuñu alqur'an ci yow ngir lan? Ngir nga sonn, ngir coone ci yow, maanaam ngir texee di. Moo tax ñenn ñi ni comme Taaha turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu suuratu Yaasin, boo ne Yaasin wal qur'aanil hakim innaka la mina mursalin, innaka kon Yaasin innaka la mina mursalin. Léegi ñu ne kon ñaar yooyu ci tur la, ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Am ñu ko wax, am ñu ni déedéet, Yaasin yaay la ak siin, Taaha taala ak si ak haa, ñaari xaraf, comme ni nga waxe xaa miim, comme ni nga waxe taa siin, xaa ak taala ak siin. Ñu ni boo ñëwee ci Yaasin, Yaasin boo seetloo yaala ak siin, bu fekk ñu ni bu fekkonte ni tur la, kon daf nekk, day nekk yaay alif siin ak yaay bu ko xëcc ak nuun, nga xam day nekk ay xuruf Yaasin, comme ni Yàlla waxee ci Alquran salaamun ala ali Yaasin. Xam boobu moom tur la, lu tax? Ndax nee nañ Yàlla ak xëcc ak siin ak yaay ak nuun, ñu ni boobu tur la. Amma Yaasin nag bii nag am ñu ni ñaari araf la, comme ni nga waxe xaamim, allahu a'lamu bi muraadihi. Naka noonu ñu ni Taaha, Taaha tamit li ñuy wax ci Yaasin loolu la ñuy wax Taaha, ñu ni ndax Taaha taala ak haa, ñu ni Taaha li muy firi sax mooy yow ku góor gi. Ñu ni te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay turam dafa am yu muy ay turam, maanaam ay melokaan yu mu tudd, ay turam, tur yi ci boppam tàgg la. Xam nga Muhammad tàgg la, Al Muxtaar tagg la, Mustafa tagg la. Kon ñu ni Taaha mooy yow ku góor ki rek, maanaam yaa rajul. Kon ñu ni am ñu ni Taaha du turam. Ñu bari nee nañ nag Taaha ak Yaasin ci turam la bokk na même ba ci taabi'iin yi. Saïd ibn Jubayr, Saïd ibn Jubayr taalibe Ibn Abbas la, ku ñu xam la. Saïd ibn Jubayr taalibe Ibn Abbas la, ku ñu xam la. Da nga naan faqihu hadihi al umma, faqihu hadihi al umma Ibn Abbas, nga xam ne Saïd ibn Jubayr jëlee na ci moom lu bare bare bare. Saïd ibn Jubayr nee na Taaha turu Yonent bi la sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ak Yaasin. Ak ñeneen ñu dul Saïd ibn Jubayr nee nañ ala kulli xaal yi foog ñu indi ko, foog ñu indi. Li tax nag wuute bi am, ndaxte gisuñu jógewul ci xadis buy wane ni Yonent bi lii ay turam la, comme ni mu ko waxee ni anal maaxi, anal xaashir, anal aaqib. Xam nga Yonent bi loolu wax na ko, anal xaashir, xaashir turu Yonent bi la, anal maaxi Yonent bi turu Yonent bi la, Yonent wax na ko, anal aaqib, Yonent bi nee na aaqib, ana Ahmad, ana Muhammad. Loolu ay turam la. Léegi nag loolu dañ koy wax ngir bu ko defee ñu jàpp nañ xam ni wuute am na ci ñaari tur yi, ndax tur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala turam. Boo ñëwee suñ mag ñi ci Sénégal, ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ni jàpp na ni Taaha ak Yaasin turu Yonent bi la sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ndax nim ñëwee ci Alquran, Taaha ma anzalna alayka, kon léegi ab damir yarji'u ila aqrabil madhkur, te mooy Taaha. Naka noonu Yaasin wal Qur'an al hakim innaka, kon Yàllaa ngi naan innaka, kon damir bi ci ñu ci Yaasin la jëm. Sëñ Abbas mi ngi buy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na fi mu naan Yaasinu Taaha Ahmadun wa Muhammadun, Yaasinu Taaha Ahmadun wa Muhammadun. Kon foofu Sëñ Abbas indi na ko ak yeneen yu bare bare bare, ak yeneen yu bare bare. Yaakaar naa ñëw na tamit ci qasaidu yeneen mag yi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass indi na ko. Ala kulli xaal, magu Sénégal ñoom dañoo ànd ak Saïd ibn Jubayr ci ni Taaha ak Yaasin min asmaai nabi sallallahu alayhi wa sallam, lakin yabqa alxilaaf, yabqa alxilaafu fiihi. Xilaaf am na, ñu baree bari nee nañ du, ndaxte gisuñu luy wane ni. Ala kulli xaal, fo kooku dañ koy wax li amaana ilmiya, dañ koy wax li amaanatin ilmiya. Naka noonu moom lay waxee. Léegi nag ñu ni tur yi, maanaam ubbe yi nga xam ne ay xaraf la, xaamim, taasin, kaaf haa ya ayn saad, ñu ni ay xaraf la. Am ñu ne Yàlla da koo indi pour di défi waa Quraysh, ñi nga xam ne ñoom ñooy afsaxul arab, wàllu arab, luxal arabiya, fasaaxa Quraysh la gën a fa lañ koy fekk. Léegi Yàlla ni Yàlla di indi xuruf yi, di leen ko won, di leen wax naan leen yéen de xuruf yi, xuruf yi ngeen xam la, te mënu leen cee indi lu mel ne Alquran ji. Kon ñun li taxaddi la Yàlla def foofu, maanaam defi ci ni mënu leen a indi lu mel ne Alquran ji, te Alquran ji ci xuruf yi ngeen xam lañ ko wàcce, kon mënu leen ko indi te mënu leen indi lu mel noonu. Ñu ni loolu sax da ngay gis ni saari lu ci baree bari fu mu amee rek, maanaam foo gisee Yàlla di wax Taaha, maanaam foo gisee xuruf yi la cay toog rek, lu ci baree bari dangay gis ni baatu Alquran moo ci topp. Maanaam lu ci baree bari dangay gis maanaam Alquran wala melokaanu Alquran wala leen lu ca, wala leen loo xam ni ci Alquran la bokk. Boo seetloo Yàlla ni alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Zalika alkitab, xam nga alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fihi hudan. Naka noonu alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaq, nazzala alayka alkitaba bilhaq. Naka noonu da nga ñëw ci suratu Maryam, suratu, nee na suratu Maryam, maanaam saar bi, saar boo xam ne Yàlla tudd Alquran ca commencement ba, da ngay gis ni dana ko junj ca ba muy jeex. Suratu Maryam Yàlla waxul Yàlla waxul tuddul alquran ci commencement bi, wante boo seetloo ba muy jeex, Yàlla ngi naan fa innama yassarnaahu bi lisaanik, maanaam alquran ji ma ngi koy junj. Naka noonu suratu Ruum, alif lam mim ghulibat rum, xam nga commencement amul alquran, waaye Yàlla ma ngi koy junj ca jeexital ba. Yàlla ngi naan wa laqad darabna linnaasi fi hada alquran. Waaye lu ci bare bari alquran ji ci commencement bi la ko Yàlla tudd. Lu ci mel ne taasin mim tilka ayatul kitaabi wa taasin mim tilka ayatul kitaabi mubin, taasin tilka ayatul qur'ani wa kitaabi mubin, alif lam ra tilka ayatul kitaabi wa qur'ani mubin, tilka ayatul kitaabi wa qur'ani mubin, taasin tilka ayatul qur'ani wa kitaabin mubin, xaamim wal kitaabil mubin, xaamim tanzilu kitaabi min arrahmani arrahim, xaamim ayn sin qaaf kadalika yuuxi ilayka wa ila alladina min qablika allahu al-aziz al-hakim. Kon lu ci baree bari fu mu ñëwee rek da ngay gis ni alquran wala lu aju ci alquran la Yàlla indi. Bu ko indiwul ci commencement ba, indi ko ca ba muy jeex. Ñu ni kon loolu moo tax xaraf yi, xuruf yi, Yàlla ko indi ngir lan? Ngir taxaddi Quraysh. Lii nag pour ñu bàyyi ci xel min baabi amaanatin ilmiya. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Yàlla nee na zikru rabbika, maanaam lii ñu lay wax lii de, zikru rabbika mooy tudduk, zikru rahmati rabbika, tudduk yërmandeg sa boroom, Zakariya, ci Zakariya. Maanaam haada zikru rahmatillahi bi abdihi Zakariya. Loolu lay firi. Maanaam lii ñu lay bëgg a wax nii moom de mooy tudduk yërmande Yàlla ci jaamam boobee te mooy Zakariya. Léegi nag zikru rahmati rabbika, tudduk yërmandeg sa borom, abdahu, abdahu, abdahu mansu, maanaam abd li naan lisim dafa idaafa, dafa laaf faa'ilam, jéggi na sab maf'ul, wolof da koy wax. Lisim daa laaf faa'ilam, jéggi na sab maf'ul. Zikru rahmati rabbika bi maana zikru xabar la, xabar la li mubtada mahduf taqdiruhu hada, wa huwa mudaaf, rahmati mudaaf ilayhi, wa huwa mudaaf, wa huwa mudaaf aydan, rabbika mudaaf ilayhi, abdahu mansuubun, mansuubu rahmati, mansuubu rahmati, mansuubu rahmati, mansuubu rahma, zikru rahmati rabbika abdahu, yani anna Allah azza wa jalla yadhkuru annahu rahima abdahu Zakariya. Maanaam wa hada rahmatullahi bi abdihi, bi maana rahmatullahi abdahu Zakariya. Maanaam lii kat yërmande Yàlla ci jaamam boobe. Yàlla nee na bi abdahu, ñaare Yàlla subhanahu wa taala bu idaafee maanaam jaam, jaam ak njaamu ubudiya, bu ko idaafa ci boppam, xabal ni ma ngi koy tagg. Loolu ak tagg la, loolu ak tagg la. Léeg-léeg Yàlla tudd ibaad te du ko idaafa ci boppam, waaye bu ne ibaadana wala ibaadi, ibaadana wala ibaadi, wala mu ni abdi wala abdana, ma ngi koy tagg. Bu fekkente ni idaafa wu ko rek, nekkul maqaamul mad. Lu ci mel ne fa ida jaa wa'du ulaahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid. Ibadan lana, ñooñu Yàlla taggu leen de, taggu leen, ndaxte ñooñu duñ ay jullit. Mu ni ibadan lana, waxul ibadana. Ibadana moom ñaare ma ngi koy wax ci ay yonent, comme ni mu waxee wadkur ibadana Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub, wadkur ibadana Ibrahim wa Isxaqa wa Yaqub, wadkur abdana Ayub, wadkur abdana Daawuda zal aydi innahu awwab. Yooyu ay tagg la. Léeg-léeg nag Yàlla wax abdan, abd jublu ci tagg te du ko idaafa ci boppam, comme ni mu waxee innahu kaana abdan shakura. Loolu sax tagg la mu leer nañ, kaana abdan shakura.
Shakura. Yàlla bi mu wax ci Alxadir, fa wajada abdan min ibadina, abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Kon léegi nee na abdahu, maanaam bu Yàlla bu garaatu nit ba ca gën a rëy, gën caa kawe, gën caa am honneur, gën caa kawe, gën caa am honneur, nga xam ni garaat féetewu ko kaw te du ko mës a féete kaw, mooy Yàlla melal la ab ubudiya, al ubudiyatu lillah, maanaam njaam ci boppam ak njaam ak njaam bi nga xam ni sa njaam gi nga xam ni danga koo nangul Yàlla subhanahu wa taala. Doomu aadama buy noyyi ak bu noyyiwul yépp nag dootul am garaat bu ëpp garaat boobu. Moo tax Yàlla bi muy teg yonent bi dafa ni subhaana alladi asra bi abdihi, bi abdihi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk Abdullahi ba pare soo ko nekk rasuluhu, mu am yeneeni garab yu ciy dolliku. Wante bu fekkee kii dañu man rasul la, kii ni Abdu la, abdun ak rasul, munta rasulullahi moom munta nekk te jaaru ci Abdu ba pare, mooy lépp, mooy asaas bi. Léegi nag subhaana alladi asra bi abdihi, newul bi rasulihi, newul bi nabiyihi, dafa ni bi abdihi, ubudiya googu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu ni Abdullahi laa jëkk a nekk soog a nekk Rasulullah. Moo tax nit ki bu Yàlla ne yaa ibaadi nga dugg, amul lu gën a rëy loolu. Benn waay nee na wa mimma zaadani taraban wa tiihan wa kittu bi axmusi ata'u thuraya, mooy duxuliya taxta qawlika yaa ibaadi wa an sayyarta ahmada li nabiya. Maanaam ku Yàlla ne abdi, loolu amul garaat bu gën a rëy loolu. Léegi nag nit ki nag moom day daw ak njaamu, maanaam njaamu Yàlla gi mu nekk ak njaamu, da koy dem bëgg a nekk jaamu seytaane. Moom jaam, xool, kullu naas ibadullah, dafa am nag ibada boo xam ne ibadatul ijaba ak ibadatul kawni, maanaam ibada boo xam ibad yoo xam anta ibadun ubudiya boo xam ni ubudiyatul ijaba ak ubudiya kawniya, maanaam nit ki jaamu Yàlla la, mu neex ko mu naqari ko, jaamu Yàlla la, mu neex ko mu naqari ko. Waaye si njaamu googu nag bu fekkente ne danga koo nangu jublu si ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ne la sama jaam bi, daat lay idaafa ci boppam. Idaafa boobu nag idaafatu takrim wa tashrif, nga lànk jaamam nga bu la neexee bu la naqaree yépp. Léegi nag nga nekk ak ka nga nekkal, nga gëm ka nga gëm, seytaane ma nga gëm nekk ak moom ba seytaane alal la jël ni la cëndëm bi safara. Lu dul yërmande Yàlla dab la, lu dul Yàlla subhanahu wa taala sauvé la ak yërmandeem. Moo tax Ibnul Qayyim ma ngay wax ni harabu min arriqi alladi xuliqu lahu fabulu bi riqi nafsi wa shaytaani. Moo tax Sëriñ Abbas mi ngi koy wax ci wala falam bi, lu Yàlla génn ku ca des loo fay def? Xanaa di jaamu bakkanam neenal jëf, jaamu bakkanam neenal jëf. Yàlla nee na afaraayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin wa xatama ala qalbihi wa samcihi wa jacala ala basarihi gishawa faman yahdihi min bacdillah. Ndax dafa dem jël, dafa dem jaamu ji bakkanam. Boo jaamoo sa bakkan nag, seytaan day ñëw récupérer la, ndax sa bakkan daf lay jël, daal lay jox seytaane. Bu ko defee ñoom ñaar ñu seq la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Iz naada rabbahu nidaan, iz naada abdahu zak, iz naada, keroog ba mu wootee, ba mu ñaanee, woowee rabbahu, ñaan Yàlla, nidaan ak woo, xafiyan, ñaan di ñaan Yàlla ñaan gu suufe. Léegi lu tax ñu ne ñaan gu suufe? Lu tax Zakaria waxul ca kaw, muy wax ndànk? Am nañu ni ndax Zakaria li muy ñaan Bu ko waxee ca kaw, nit ñi dañ naan ko: yow am 120 at, sa soxna am 80 at ak nangam, nga naan Yàlla may ma doom. Nit ñi dañ naan ko yow àndoog sa xel, da ngaa naax. Ñu ni moo tax mu ñaan ko ndànk. Am na ñu ni da ko maanaam dafa ñaan gi da koo nëbb, wax ko ndànk. Lu tax? Ndaxte loolu mooy Yàlla, loolu mooy li ko gënal. Maanaam loolu, inna Allaha ya'lamu alqalba attaqiya wa yasma'u alsawta alxafiy. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala nëbb da koy bëgg. Kii dafa sarxe, nit ñi gis ko, waaye jubluwu ci nit ñi gis ko, da ko jox sarxe noonu. Mais kii sarxe nag nëbb ko ba kenn gis ko, kii nëbb ba kenn gis ko, kooku moo ëpp tiyaaba. Kon Zakariya dafa am lu muy ñaan. Léegi boo dee ñaan, nga ñaan ndànk sa digganteeg sa boroom. Am na ñu ne Zakariya dafa ñaan ndànk, bañ lan? Bañ daal di ngistal, ndéggital, nit ñi di ko dégg muy wax. Ala kulli xaal, lépp yi ñu wax yépp nag mën naa daje. Maanaam nit ki buy ñaan mu ndànk ko moo gën, waaye di wax ca kaw a kaw mu mel ne yow da ngay ndéggital, da nga bëgg nit ñi dégg la. Ndànk mooy li gën a nekk ak ixlaas. Ak tamit la ngay ñaan Yàlla lan la, ndaxte nit ki buy ñaan tamit bu sañoon moom dong, xam nga ngay ñaan ma dégg li ngay ñaan, nga ñaan ñaan goo xam dama ni ah yow ndeke amul yow ñaan gi ngay ñaan, yow ndeke ñaan gi ngay nekk di ko ñaan. Maanaam loo kon xamal naa la sa secret la ngay ñaan Yàlla, xam naa xamal mi ngi mel la nga ni Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga may alal daal par exemple, wala Yàlla nga ñaan loolu mbirum àddina la. Ku la dégg, ku koo xam ni ku Yàlla, ku am ixlaas, ku am ragal Yàlla, bu la déggee daf lay xeeb, da lay xeeb. Ba tax na bu fekkente da ngaa ñaan Yàlla, Yàlla nag ma dolli gëm, xam nga boo ko waxee ñëpp di dégg, mën nañu am yaakaar ni kat yow da ngay ngistal, da ngaa bëgg nit ñi gis la, dégg la. Lu ci mën a am daal, boo waxee ndànk rek mucc nga. Yàlla subhanahu wa taala xol ba ragal xam na ko. Ñaan Yàlla lépp loo wax mu ngi koy dégg. Moom moo xam la xel di xalaat la njëkk mu xalam, ni ko Sëñ Abbas waxe. Léegi Zakaria daal di ñaan ñaan gu ndànk, ëpp ñaan gu nëbbu. La lim ñaan lan la? Qaala, mu ni rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Loolu moo lay wan ni ñaan nga jiital ak tawassul ci ñaan dafa baax. Booy ñaan nga jiital ak tawassul ci ñaan dafa baax. Tawassulaat yi nag façon yi bari na. Zakariya moom Yàlla subhanahu wa taala tudd na ñaari yoon muy ñaan, ñaan yoo xam ni da caa tawassul. Benn bi dafa tawassul bayna yaday du'aa'ihi, beneen bi dafa tawassul gannaaw ba mu ñaanee tawassul. Tawassul mooy bépp wasila, bépp jumtukaay, lépp, bépp yoon woo xam ni mën nga ko, bépp sens boo xam ne mën nga faa jaare ba sa ñaan nangu rek nga def ko. Xam nga dafa jëkk ni rabbi, yow sama borom, bi maanaa yaa rabbi, yaa rabbi la woon. Léegi nag ñu dindi yaa gi, yaa u nidaa gi ak yaa u mutakallim, yaa rabbi, muy rabbi pour wayefal ko, maanaam pour résumer ko. Inni man de wahana al azmu, bi maana da'ufa, man de lompañ na al azmu yax yi minni ci man, maanaam sama yax lompañ na. Xam nga sama yax day, ah man de sama yax néew naa doole léegi lool, sama yax néew na doole lool, lompañ na, sama kàttan amatuma ko. Wastaala rasu, wastaala xam nga mu tàkk, ar rasu bopp bi shayban ci lan? Ci bejjaaw. Loolu balaaxa la, loolu lañuy wax istiaara makniya, istiaaratul makniya.
Mooy lan? Mooy zikrul zikr, mooy xadful mushabbahi bihi wa zikru baadin min lawazimihi. Maanaam dafa jël bopp bi def ko muy luy tàkk. Xam nga bopp du tàkk li xam, def karaw gi mu nekk ab ñax, ñax buy tàkk. Muy nag sama bopp baa ngi tàkk ak béjjaaw. Kon béjjaaw yi la jël muy tàkk-tàkk bi, béjjaaw yi la jël muy tàkk-tàkk bi. Loolu li mu bëgg a wax mooy bari béjjaaw gi ci bopp bi, maanaam bopp bi weex na tàll ndax mage béjjaaw. Washtaala rasu shayban, moo tax shayban tamyiz la, maanaam bopp bi, bi maanaa sama bopp bi de tàkk na, mi ngi tàkk ci lan? Ci béjjaaw. Kon léegi béjjaaw la bëgg a wax. Lii lépp nag mi ngi tawassul rek. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan, bi maanaa walam akun te nekkuma shaqiyan di ñàkk a réussir ci bu ma la ñaanee, maanaam ñàkk a réussir di sooy bu ma la ñaanee di nga may bañ a may, loolu tàmmuma ko ci yow, tàmmuma ko. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan, bi maana lam ahad minka ya rabbi an laa tujibani fi du'a. Maanaam li nga xam ni moom laa tàmm, maanaam tàmmuma ci di la ñaan lu dul ni dang may may. Musuma laa ñaan ba nga delloo sama ñaan, musuma laa ñaan ba texee di ci ñaan gi, maanaam ñaan gi ci bopp ma bañ cee réussir, ma sooy ci, ma sooy. Loolu tamit tawassul la. Xam nga ba léegi ñaanagul, ba léegi li muy ñaan waxu ko, day tawassul rek. Ba tey mu ni wa inni xiftu lmawali min warai, wa inni man de xiftu damay ragal lool min war almawali. Almawali mooy samay asaba, samay mbokk, samay doomi baay. Mawla dañ koy firee doomu baay léeg-léeg. Moo tax Tarafatul Abd ma ngi koy wax ci muallaqaam ba, mu ni walaw kaana mawlaaya imra'an huwa gayruhu la farraja anni aw la andarani gadi, walakin mawlaaya imru'un huwa xaaniqi ala shukri wa tasaali, xaaniqi ala shukri wa tasaali aw ana muftadi. Lii da ko wax. Falaw kaana mawlaaya imra'an huwa gayruhu la farraja anni aw la andarani gadi. Maanaam sama doomu baay bii de, sama doomu baay, maanaam sama cousin, sama doomu baay bi, bu fekkonte ni nit la ko, bu doon keneen la, kon de njàqare gi ma nekk nii dana ma ci génne. Ala kulli xaal, kon mawaali mooy jamcu mawla. Mawaali wa inni xiftu, ah man de sama doom bàyyi laay ragal sama gannaaw, bani ammi wa asabati, samay cousin, min waraa'i, sama gannaaw. Léegi wa kaana, léegi nag damay ragal ñu donnu ma, ñu donnu ma. Léegi donnu ma goog lan? Nekkul donn alal de. Zakariya moom menuisier la woon, daf daan liggéey ci dénk. Maanaam Zakariya yonent la woon, waaye nag moom mihnaam liggéeyam dénk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana sàmm, loolu daana sax commerce na tamit, loolu dafay am. Yonent Yàlla Daawud lan la woon? Tëgg la woon, xaddaat. Yàlla nee na wa alanna lahu alxadid, daf daan defar weñ. Kon an i'mal saabixaatin wa qaddir fi sardi wa amalu saalihan, ko leer na. Léegi nag wa kaanat, ba pare mu nekk sax nag imraati, sama soxna, aaqiran, di ku jaasir, mënatu la am doom. Ah, daani fa habli nag, ñaan gi soog a ñëw nag, fa habli, Yàlla nag ma may Min ladunka, mu bàyyi ko ci yow, waliyan. Xam nga, boo seetloo da nga naan waaw, Zakariya mi ngi naan sama doom daa jaasir, du am doom, sama soxna daa jaasir, mënatu la am doom. Ba pare mu ni mu ni ko may ma mu bàyyi ko ci yow nag doom, waliyan bi maanaa doom, doom ju may buy méngoog man. Léegi lu tax Zakariya wax loolu? Ndax Zakariya xam na ni maanaam soxnaam jaasir na, wante loo xam ni mujiza bu jóge, lu jóge ca Yàlla, loo xam ni lu xam nga nit ki lu mën a nekk la. Maanaam nit ki par exemple soxnaam, docteur yi neen ko sa soxna kii dootul amati doomati, bal yow sa bopp dootoo mën a amati doom. Looloo bu la neex nga ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nag ma may doom bu bàyyi ko ci yow, maanaam sa dogal nga may ma doom mu jaar ci man, mu jaar ci man, sama soxna am ko ci dogal gu maanaam ci sa yërmande. Kon rahmatu rabbika abdu Zakariya boobu Yàlla yox la ñuy leeral nii. Fa hab li min ladunka waliyan yarisuni. Léegi nag yarisuni wa yarisu min ali Yaqub, maanaam yarisuni mu donn ma, wa yarisu daal di doon min ali Yaqub ca njabootu yonent Yàlla Yaqub. Yonent Yàlla Yaqub, ku ne xam ne Zakariya am na ñu ne mi ngi bokk ci sëtu yonent Yàlla Harun axi Moussa alayhi salaam. Harun mi ngi bokk ci sëtu yonent Yàlla ak Moussa, ñu moo Moussa yëpp yonent ci Laawi, ma ab yonent ci Laawi, Laawi doomu Yaqub la alayhi salaam. Kon ñu ni min ali Yaqub moo lay wan ni Yaqub maanaam Zakariya min nasli Yaqub an tariqi Haruna alayhi salaam. Léegi yarisuni, am na ñu naan yarisni wa yaris min ali Yaqub. Yarisni maanaam bi sukuni tha, Abu Amr mooy jàng lool ak Kisaa'i. Yarisni wa yaris min ali Yaqub. Ash-Shaatibi yu nee na wa xarfa yaris bil jazmi xulwun ridan, xulwun ridan, maanaam xulwun ak ridan, te mooy Abu Amr al-Basri ak al-Kisaa'i ñoo naan yarisni. Bu dee yarisni mooy jawaabu talab, jawaabu fi'lu du'a, jawaabu fi'lu ad-du'a, jawaabu fi'li du'a, maanaam boo ma ko mayee yarisni mu donnu ma. Léegi fu may doon? Wa yaris mu doon min ali Yaqub ci wa nit sëtu yonent Yàlla Yaqub. Léegi ndono gi ñu ni nag Fatima alayha salaam radiyallahu anha, Aboubacar daf koo tooñ ndax joxu ko miiraasu papam. Da ko waroon jox miiraasu papam, joxu ko ko, te da ko ko waroon a jox. Léegi ñu ni ndaxte yonent doom da koy doon, ndaxte Zakariya bam ñaanee dafa ni fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali Yaqub, moo lay wan ni doomam doon na ko. Ñu ni déedéet, miiraas googu Zakariya di wax miiraasu nubuwa. Wa inni xiftul mawaali. Zakariya diina ji ñi nga xam ne ñooy ay doomi baayam, abnaau ammihi, da ci day ragal ni bu fi jógee ñoom dinañu sànq diina ji, diina ji dana sànq seeni loxo. Mu bëgg Yàlla may ko doom joo xam ni doom ji da koy donn ci nubuwa gi, da koy donn nekk ci diina ji, jël nubuwa gi, maanaam miraasu nubuwa, jël nubuwa gi continuer mbir mi, maanaam continuer doxalin bi, mu continuer. Bu ko defee mu jël ci man, jël ci mi Ali Yaqub, parce que Zakaria nekkuloon ko womal di ne Zakaria amul dara. Ba pare nit ki même bu amee alal di ñaan Yàlla pour Yàlla may ko doom ngir lan? Ngir mu doon ko ci alal ji. Ab yonent dana def loolu? Ab yonent dina def loolu? Abadan, abadan. Même bu yonent bi amee alal, buy ñaan Yàlla doom pour Yàlla may ko doom joo xam ni yonent ji Benn mu def ko yonent wala diina jim téye, doom ji bu ñëwee téye diina jooju, téye di ba téye ko ba diina ji du sànku. Kon ne xam ne banu Israil rey na ay ambiya ba tey. Fariqan taqtuluun wa ta'siruuna fariq kullama afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluun. Te Zakaria, pourtant Yaxya mi ci boppam bi ñëwee après dinañ ñëw ci qissat Yaxya, dañ ko mujj rey ak Zakaria yëpp. Léegi kon léegi loolu la, maanaam même sax abdun saalih, nit ku baax sax buy ñaan Yàlla doom, du ko ñaan ngir mu donn ko, waaye da koy ñaan. Doom ci boppam dafa baax, dafa baax ci baayam àddina. Doom ju baax dafa baax ci baayam ëllëg yawmal qiyaama. Kon doom ju baax daa baax ci baayam, bu baayam demee bàyyi ko mu koy ñaanal di def lu baax, lu mu def ci lu baax baayam day am ca tuyaaba ja. Léegi am ñu ni miraasu nubuwa la, am ñu ni miraasu xikma. Amma miraasul maal, loolu moom baid jiddan, parce que Zakaria nekkuloon ku womal. Donn nag ci Ali Yaqub. Léegi nu muy doon ci Ali Yaqub? Bu fekkoon miraasu maal la, bu fekkee donn alal, Ali Yaqub anañu? Ali Yaqub ay maamaati maam ñuy doon. Tey ji yow bu fekkoon te ne Jibril Diop da ngay doon sa ñetteelu maam, ñeent ana noo leen doon ne anañu sa digganteeg ñoom ñaataa ci nekk ñu war a doon. Kon léegi miraasu lan la? Miraasu nubuwa. Waj'alhu, yaa ngi ko def, Yàlla nga ko def, maanaam boo ma ko joxee nga def ko rabbi, yow sama borom, radiyan, maanaam nit ku baax koo xam da nga koy gërëm. Radiyan, ar radiyu mooy ku ñu gërëm, maanaam Yàlla nga ko def muy koo xam ni da nga koy gërëm, muy nit ku rajulan salihan tarda anhu. Léegi foofu Yàlla subhanahu wa taala daal koy daal di nangu ñaanam. Yàlla dañu ko yaa Zakariya ci làmmiñu malaaka, ci moo tax am fanaadathu almalaikatu, ya fanaadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrabi anna Allaha yubashiruka bi Yaxya, anna Allaha yubashiruka bi Yaxya. Xam nga wa huwa qaimun yusalli fi lmihrabi ñëwul ci surat Mariam, wante ma nga ca surat Ali Imran. Moo lay wan ni boo ñaanee, bul ñaan Yàlla rek bàyyi. Boo ñaanee Yàlla nag ba cee da ngay def lépp loo xam ne luy tax ñaan gi nangu la. Léegi Yàlla ni ko yaa Zakariya ci làmmiñu malaaka yi, yaa Zakariya, yow Zakariya, inna nubashiruka, inna ñun, nubashiruka, ñi ngi lay bégal, ñi ngi lay maanaam xamal, indil xibaar bu lay bégal, xibaar boo xam ni daf lay bégal, danga cay kontaan ci ni bi xulaami, ñi ngi lay bégal ci xale boo xam ni kon ismuhu, non seulement góor la, wante ismuhu Yaxya. Kon Yaxya moom la Yàlla, moom mooy yonent bi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko wutal turu boppam, moo ko wutal turam. Ismuhu, turam mooy Yaxya. Yaxya moom nag lam naj'al lahu min qablu samiyan, musuma koo defa, maanaam musta am turandoo. Lam naj'al lahu, musuñu koo defal, min qablu, la jiitu moom mi, samiyan, turandoo. Maanaam lam yatasamma ahadun bismi Yaxya, lam yusammi ahadun ibnahu Yaxya. Baatu Yaxya mi ngi soog a ñëw. Moo tax ndeysaan amoon naa benn xarit bu tudd Yaxya. Kooku bi may soog a ñëw, kooku moo ma jëkk a teral ci otoom. Ndeysaan yàgg na, 1900, yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, ci 1990. Benn bis nag Yaxya moomu sa soppi turam, tudde boppam Abdallah. Ma ne ko Yaxya, tur boo xam ne Yàlla moo ko tànnal ab yonentam, ismun ixtaarahu Allahu azza wa jalla li nabiyin min anbiyaihi tuxayiruhu.
Ma ne ko da ngay soppi tur boo xam ne Yàllaa ko tànnal yonentam, donte Abdullah tamit ci tur yu baax yi la bokk. Lam naj'al lahu min qablu samiyan. Léegi nag Zakariya daan ni qaala rabbi anna yakunu li gulaamun wa kanat imraati aaqiran wa qad balagtu min alkibari iti. Zakariya li mu wax xamoon na ko de. Yow xam nga ni sa jabar aaqir la, xam nga ni yow mag nga, kon kay yow ko tax nga doon ñaan? Aaya boobu moom incha Allah suba lañ koy firi, ndaxte dafa mel ne waxtu waa ngi gën a dem, ñuy bañ mu gudd. Du lu jeex, nañu yem ci fii tey, du lu jeex. Serigne Abbas ci wala falam bi muy jeexal dafa ni nañu yem ci fii tey, wax ji du saay wax, ana man ci jee wax yonente wax may jot rek, lii moo tax di wax bari nag nañu yem ci fii tey, du lu jeex, dama ragal yokket ci ñuy déglu ndigaale ak ndigal. Kon nag nañ ko yemale foofu ba suba incha Allah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.